Ni lii nii sama clé bi mën naa ci ub làmb, waaye beneen clé bu bees bi may indit mën naa ci ub làmb. Muy fexe ba napp waa ji, jàpp ko, tër ko, daan ko.
Jamaïcain.
Waa Lamine, Lac de Guiers combat bi daana gën ci moom mooy benn. Li ci topp mooy daanu moo gën ci moom. Match nul troisième position la ci combat bi.
Daanoo gën ci moom match nul.
Daanu moo gën ci moom match nul, ndax bu daanee dina bëreeg mbër yi ci kaw. Bu daanoo xale yi am coow dinañ ko bëgg pour bëreeg moom mu am ci dara, waaye bu match nul mag ñu duñ ko jël, xale yi duñ ko jël.
Làmb la wax de, waaw.
Dan nan day sul daana.
Waa non, lu téere laa lay wax.
Làmb nga wax.
Lac de Guiers 2 bu ma ko indi woon ci làmb ji dama ko naan demal nga daan bala nga dem daanu ji. Bu temps bi desee 2 minutes mu leer na da ngeen ni match nul, fexeel fak def faux pas Ada Fass daan la.
Ah waaye man nanguwuma loolu.
Waaw non, bu ko nangu.
Waaye match nul moo gën defet.
Waaw non, match Noo xaaral, match nul mën na gën defet.
defet dafa baax.
Di laajal Tapha Tine.
Ak point waaye fi Lac de Guiers toll, situation bi mu toll, defet moo gën match nul ci moom.
Mukk.
Xam nga lu tax defet gën match nul ci moom?
Waaw.
Lac de Guiers Waaw, bu ko Ada Fass du fuñ ko féetale de, bu ko Ada Fass daanoon par exemple mu am fa defet, mbëri ndaw yi nekk ci ginnaaw Ada am coow.
Fiñ ko féetale.
Kii moo kan la kii?
Am coow ay Lewis Ndiago, ay Diop 2, boo yooyu nga xam ne am coow kum ci bëri dina am kase bu mu bëgg. Bu ko Ada Fass daane booy dañuy référé wu ci Ada Fass pour bëgg a bëri ak moom. Waaye bu mag si niiloon ak Ada Fass say mbëri mag mu fi tàllal loxo nga bañ, mbër mu ndaw mu am coow bëgg a dugg ci moom say mbokk dañ la koy tere. Man foofu laay waxee.
Foofu ngay waxee.
Waaw, lamb laay wax.
Père Bourkhane.
Non, loolu li kii wax dëgg la. Mais combat la boo xam ne nag nañ ci xaar lu bari. Parce que Ada Fass actuellement moom dafa gëm ni moo mën Lac de Guiers ci communication.
Nee na moo ëpp doole de.
Yaa ngi dégg, ci communication moom du xaar benn yoon Lac de Guiers parce que xaar ko sax arrangé wu ko.
Ah, est-ce que du loolu mooy risqué nag?
Aara ma wax la rek.
Ci Ada.
Ada Fass du xaar Lac de Guiers te xaar ko sax moom du intérêt, parce que bu ñëwee ci xeex bi, bu ñëwee ci xeex bi, kii moom dina tëj bëri bi. Gis nga li kii di wax yaaram, moom kenn mënul fexe ba du tëj bëri bi.
Non, na ubbi, bu bëggee daal day ubbi.
Moom nag xam nga lu muy def, day tëj bëri bi di xeex ak moom, parce que ñaar taay bi mu yor du songi mukk Lac de Guiers kii Ada Fass, parce que Ada Fass nag kenn ku ne xam na ci biir palmarèsam ñu bari da leen daan ci tànkam la leen daane.
Xam nga mbër yi ëpp victoire.
Waaw.
Mooy mbër yi dàq jàppal ma jàpp wala bëril ma bëre.
Waaw.
Ñooñu ñoo ëpp victoire ci làmb.
Waaw.
Mais mbër yi nga xamante ni tey booy kon seen victoire mën na bañ a bëri. Day nekk mbër yoo xam dañuy défensif.
Rasu.
Dañuy défensif.
Waaw.
Bu tànk yaa ngi nekk défenseur pour nga monter dem dugali day.
Yaa ngi fàttaliku combat ak Papa Sow.
Waaw.
Moom Lac de Guiers.
Waaw. Am na loo xam ne su ko continué woon ba bu ñuy jeexal du daan Papa Sow.
Papa Sow moo jeexali làmb ji, mais bu doon man la damay taxaw xaar comme moom nu mu taxawee.
Non, parce que.
Mais da nga wax waxu mbotu Ada Fass boobu noonu.
Waaw.
Mbot njool ak mbot ndaama bu ci gën a yomb?
Oh, gis nga moom taay bi mu yor actuellement, bisu bi mu yor, bisu bi nekkatul en proportion ak tànk yi. Kon moom daw di songi wóorul ci moom. Lu tuuti mën na laa daaneel. Te xam na ko moom ba nga xam da koy sóor tant que jegewul wala mu jàpp du liggéey.
La moom Lac de Guiers.
Moom Lac de Guiers moom maa la ko wax. Te Ada ci boppam ci man ni ma gisee ak xalaatu làmb rek la ñuy wax, parce que kii daan xamuñu ko. Moom gëm na ni moo man. Xaw ma nag fan la ko teg.
Mooy fougue de la jeunesse donc la.
Waaw.
Fougue.
Waaye xaar moom xaar Lac de Guiers arrangé wu ko. Daf ko war a jege. Bëreeg moom résultat bu mu am mu xam ne looy am. Mais su nekkee di benn bennal gis nga kii mën naa bëree 30 minutes Lac de Guiers. Te it benn benn lay def ay coups di déplacé. Parce que moom du daw songi ji, dañ koy song si. Saa yoo ko songee da lay dëpp sol téye la. Te moo ëpp wet. En tout cas lamb la boo xam ne. Kat
Non.
Mais bu ko Ada Fass xaaree, est-ce que combat
Mais Lac de Guiers am na ñu mu song ci carrière am.
Moom du déggoo la Avantage
Bari ñoom.
Bu njëkk ba la.
Avantage am du taxaw di xaar.
Moom Tapha Tine.
Eh non, bu njëkk ba.
Ah.
Bu mu ne soo ko bëree, Lac de Guiers daan songi, mais plus muy dem, plus combat yi di gën a am ay enjeu, léegi dafay taxaw di xaar. Mais bu 2006 2007.
Waaw.
Bu muy def si classe bi danaa songi.
Da daan songe.
Mais day xeex ak yow ba pare.
Waaw.
Bëgg a béen mu song la.
Père Mbaye Ngoné Fall.
Lac de Guiers numéro 2. Ndax mooy sa favori?
Ñoom ñaar ñëpp du ma ci jox kenn favori, ndax dafa am lu ma gis ci yow. Lac de Guiers ca kalaaf ba 2006, kan la songu?
Yékini.
Déedéet. Da ko jàpp daw yéeg ko.
Waaw, côté Yékini Junior.
Maa ngi taxaw.
Tapha Tine la.
Maa yóbbu Issa Pouye mu fiile Tapha Tine, mu ñëw mu takk loos wi ak tànk bi. Man maa yóbbu Issa Pouye.
Waaw.
Keroog bi mu daanee maa fa jiitu.
Moog nees nu mu demee?
Kooku ci yow laa jëm. Yow yaa wax ne su dof dof law mën nañ koo dóor mu daanu.
Waaw.
Kan nga mës a gis? Limal ma ñi mu xeexal ba duma leen duma yu metti, limal ma ko.
Moom Lac de Guiers.
Waaw, limal.
Lac de Guiers nag mën naa
Zos.
Déedéet, non, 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 non.
Lac de Guiers.
Déedéet, non, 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 non.
Lan la?
Non, contre Zoss dafa mépp.
Babacar Diallo ak Batika.
Très bien, Babacar Diallo ak Batika ak Nees.
Waaw, ak Nees, waaw.
Babacar Diallo ñun la saaga. Ndax coxeur la ca Pikine.
Maa ko engagé.
Ca Pikine mu ñëw fekk ma, ma toog man ak Papa Diagne Seras, yaa ngi may dégg. Ak Baye Malick Niang dafa gaañu. Ñu toog ca buntu place Aziz Ndéla, mu ñëw taxaw dagg nu saaga ne dina nu duma, dina duma sunu mbër. Ñu ne tekk daal di toog. Booba Balla Gaye dafay ñëw, Lac de Guiers numéro 2 di fa ñëw. Ñu nekk ba ngoon ñu ne kii Mama bu waalo mi ngi dund.
Booba mama ngi dund.
Mama Ba.
Ñu ne ko kii nan koy fajee? Ñu ne nan leen seet nan nanuy fajee Babacar Diallo mi nga xam ne coxeur la nekk ci arrêt bi, ñëw taxaw saaganu. Ñu ne nan ko dumalu, ñu ne nan ko dumalu, ñu ne acca nan ko dumalu. Ñu ne nan leen dem ci sëñ Modou dox digganteem ak Lac de Guiers. Lac de Guiers ko mën. Ñu dem ca sëñ Modou saraxu ko ne ko Xaadim Diallo ñu ñëpp saaga nanu ndey. Nee na daf ñuy duma, dégg nga, menacé nanu, génnee paaka daa taxaw ndax coxeur la ma nga ca arrêt ba. Lu bëgg nga jox ko Lac de Guiers. Sëñ Modou ne d'accord. Sëñ Modou ko tëggoon. Da koo xaañ, da koo dóor mu daw dikk. Moog nees bi mu ko dóoree bopp bi dafa sànni defe naa.
Maa engagé nees.
Waaw, dafa xaaj nees bopp bi kii ñaar yooyu la lu ko moy gis naa xeex. Dafa mépp ku Zos yooru. Bu leen fàtte yéen tamit.
Daw sonko mu sànni.
Ah, dafa yooru, waaw, dafa yooru.
Mu sànni.
Li waaw, li mu def sax gis ko, waaw, da koo góolu.
Da koo xalab.
Waaw, waaw, da koo góolu. Ndax Zos dafa yooru, xeex ba la doon daw.
Mais da nga d'accord.
Lu ko may xeexaatul. Lu ko may xeexaatul. Munu koo duma mu daanu. Déedéet, su ko mënoon kon du xeex ak Siteu.
Bëre dóor.
Jël na ko de ci Siteu. Wala nangu woo?
Ok, combat baa ngi noonu, mi ngi nii nga jàkkaarloo. Combat Combat baa ngi nii.
Waxuma la ni Siteu jëlul ko. Jël na ko.
Combat baa ngi nii, père. Combat baa Moog Siteu ngi nii.
Te lenn dinaa la ko ak mi ngi nii. Dama ne man kay sama yoon nekku ci ñoom, kii moom ak kii ñoom ñëpp, man sama yoon nekku ci ñoom. Siteu, Balla Gaye.
Est-ce que Siteu ak Ada Fass ñoo bokk bëre?
Sama yoon nekku ci lu ñuy bëre. Xaw ma lan la Siteu di bëri, xaw ma lan la Ada Fass di bëri, xaw ma lan la Balla di bëri. Sama yoon nekku ci comme waaye li ma leer moom mooy Lac de Guiers su ko dàqee daanu.
Su dàqee Ada.
Waaw, du songu kat, Lac du songu kat, négal ba mu dàq ko.
Waaye bu Ada Fass dof dof loo mën na ko.
Sama yoon de loolu de xaw ma tax.
Du ko song.
Bu dof dof loo laa la wax.
Lac de du ko song.
Père, dafa mel am na looy daw ci combat bi la nga waxoon père Pala keroog de.
Man dawuma ci dara, damay mandu ndax man maanaam damaa yomba attaqué.
Il faut ñu waxtaan.
Ndax lu ma la ci wax ñaare Barke borom Touba da ngay daw ba dal ci.
Da nga koy gis.
Mais père, lamb ji il faut ñu
Mooy la daloon Boy Niang ak Tapha Tine. Nga ne Boy Niang mbër la, mën naa bëri, am lecture de combat. Barki dem wax naa ko saa kees ba bagaar ba rangé ba rangé ba rangé ba saa kees déclenché laaw demi flexion la def, yërlu xool na ko ko may nag touché ko ak arrêt daal di toj bakkan bi. Foofu la épuisé, mu daw la xas ko tegal ko chaise. Mais kii Tapha Tine dafa fermé angle yëpp di dox ndànk di ko yoot, da ko doon gaañ, da ko doon gaañ.
Lac de Guiers sax nag
Su ko Modou Lo jëlee dina gaañ.
Moo yablu boppam.
Modou Lo soo ko jëlee di nga gaañ.
yablu Lac de Guiers mooy yablu boppam, yablu lamb, mais logique gu lamb.
Ndax Loolu sama yoon nekk Lac de Guiers.
ci Lac de Guiers. Ci Lac de Guiers ni mu toll ak Lac de Guiers ni muy paree. Bu dee Dama ne la bu dee ni muy paree, bu dee bëri si.
Su dàqee Ada Fass.
Su dàqee Ada Fass.
Bu fekkoon boole na ci Di xeex, di bëre, di daan.
su ko dàqee gis mbetteel. Du songu kat, Du dox kat.
Kon tey jii kenn du ko booleeg Ada Fass.
Benn place lay taxaw di déclencher arrêt, loolu lay def.
Mais su ko waajalee ak waa Waalo nag.
Mo
Waajal ko dàq beeg attaque bi.
Mu waajal ko dox jëm ci kaw.
Préparé ko, waaw.
Mu dox jëm ci kaw Ada Fass.
Waaw.
Ah.
Parce que gis naa ne wàññi na poids bare.
Waaw, sama yoon kii na dem, na def lu ko neex.
Xam nga tamit Lamine, ci làmb.
sama yoon
Waaw.
Lac de Guiers jàmbaar la. Ndax man damay observer mbër. Damay gis lu làmb ji tàng tàng tàng, chaque jour gauche bi rek lay appel.
Su bëgg ta Waaw, gëj naa xeex.
Lan moo tax droite bi du ñëw?
Léegi ñuy commentaire, ñi jàpp ne Ada Fass moo mën, nañ ko wax.
Lan moo tax droite bi du ñëw?
Ñi jàpp ne Lac de Guiers moo mën aussi, nañ ko bind.
Xam nga loolu kenn xamu ko. Moom moo ko xam.
Yéen ñiy commentaire.
Ak ñami àndal.
Waaw.
Gis nga day gis nga loolu
Mais bu fekkoon ni moom droite boobu mun na di ñëw tuuti. Même bu ñëwul ak arrêt sax, mu ñëw ak mbéj sax baax na. Dina yóbbu xel.
Mais Lac gëj naa xeex.
Droite bi bu doon ñëw tout le temps mu dóor mbër mu daanu. Ndax Lac de Guiers mooy mbër mi Mooy mbër mi dàq a calcul distance de sécurité.
Waaw. Mais lan mooy problème bi ba droite bi du gauche bi rek lay appel? Même bu munee bu munul def nii, na ko def nii rek mu ñëw.
Si diggante moom ak adversaire am.
Mais du ko def.
Lac de Guiers rek mooy mbër moo xam ne moom ngay lancé coup mu taxaw fi mu taxaw benn.
Yaram.
Waaw.
Léeg-léeg mu lancé ko de.
Benn lay def.
Déedéet, Non, jógatul.
Mais très rarement la koy
Mais dafa war di ñëw, loxo dafa war di ñëw.
Droite bi ñëwatul.
Dafa war di
Man dama ne man seetaan naa ay combat yoo xam ne bu méttee da koy dina ko lancé.
Loolu kañ la, contre kañ?
Mais da koy Da koy dégager.
Même Boy Niang sax. Contre Boy Niang sax dafa
Même bu dul lancé am na kor.
Da koy dégager, da koy
Même bu dul lancé am na kor. Lac de Guiers pour nga song ko nii, Lac de Guiers am na kor.
Dafa am lecture de jeu.
Lac de Guiers daa am lecture de jeu, dafa am kor.
Mais garda Boy Niang du ma wul Boy Niang de.
Dafa am lecture de jeu.
Du ma wul Boy Niang de.
Foofa taxaw dafa amul.
Du ma wul, waaw, ndax Boy Niang loolu la war a bëree.
Non.
Mais Boy Niang dawu ko, ndax su ko dawoon kon contact ba du am.
Non, lecture de jeu la rek.
Ah, du ma wul Boy Niang de.
Lac de Guiers Taxaw ak moom.
Du ma ko de. Waaw,
Dóor ko kurpeñ bi.
Waaw, lamb nag per stratégie la.
Ndax day
Lamb stratégie
lamb def daw gauche daw droite.
day taxaw Day calcul diggante distance de sécurité diggante moom ak adversaire am. Heure boo ko sànnee ko fi mu taxaw lay taxaw, tànk bi du buuse, nii lay def benn kurpeñ bi romb. Kon droite am bu doon ñëw.
Mais droite bi na ko yëkkati.
Mu ngi.